أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. Mbokki daara ji, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi leen di nuyu nuyoob lislaam bi, di leen ziyaara ci bés bu màgg bi di yowmal jumaa, di ñaan Yàlla mu nangul ñu te nangul mboole mi jullit. Balaa ñuy tontu laaj yi fi rot, mbokk yi laaj duruusu Maraqi Suud, ñu leeral ne bind yi ñu dugal mu bokk ci Maraqi ca bunt yu mujj ca téere ba, ndax téere bi bu dee alfiye 1000 bayit ak benn, ñi ngi toll ci 880 ak lu tegal. Kon lii ca bind yu mujj ya la. Bind yu njëkk ya faat nañu, waaye ñi nga am yéene bu kaneen wala ñeneen tàmbaliwaatee jàng Maraqi, incha allahu ñu boole kook di enregistré bind yi, tasaare ko, ndax téere la bu am solo, rawat na ku bëgg a jàng, bëgg a yaatal sam njàng ci fiq, jiital téere forox yi ba dañ ca ak réer, jàng dara ci usul, jàng Maraqi bi lu lay jariñ lu bari la. Waaw, kon ñu tàmbalee laaj yi ci laaju Sëriñ Ibrahima Si, mu dellusi ci masala mi fi indi woon. Wax ji jaxasoo na, waaye gàttaluk tontu li mooy almuqaasa, te mooy nit amel la, nga dem ne ko fay ma, mu yebal la ci diw, demal ci diw, amel na ma lu toll nii, mu fay la. Waaw, loolu lu mën a nekk la, lu dagan la ci kaw charte. Na fekk diw moomu amel na ko, wax na dëgg, te du lum lay forcer, waaye nangu nga. Moo tax bu la neexee nga ne diw fay ma, muy la demal ci diw, nga ne ko déet, man diw jotewu ma moom dara, yow laa lebal, yaa may fay. Boobaa moom moo lay fay. Waaye boo nangoo ba dem si diw, diw mooma bañ laa jox, bu dee defante defante ak diw moomu, bu ca laneen xewee it yaa ak moom la, ndax bam la soppee ne la demal ci diw, nga d'accord loola rek, day mel ni bor bi nekkatul sa digg ak moom, waaye digg sa digg ak kim la yebal te nga nangu la. Kon loolu lu lislaam xam la, dana dagan ci kaw ay charte. Bu dee du loolu nag, wax ji ak li muy wër-wër jaru ko. Bor daal ku la ko amel, li feeg mayoo ko ko, dalaa war a fay. Bu amee fay la, bu amul nga muñal ko. Li feeg fayut la, bor baa ngi ci aw loosam. Bu faatu woon sax toxul mu wàcc ko. Balaa ñuy miraas alalam dañoo war a fay ay borom. Aji lebal ju nekk daal, bu dee kam ko lebaloon fay na ko, jot na lam leble woon, kooku amee dootu ko dara. Bu dee fayagu ko nag, ba léegi mi ngi ko amel bor. Bu ko jiitalalee jëlal nangam ji mu des nangam, mu nangu loola it, nangam ji mu ko jox fay na ko, mu des la ca des. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, mbokk mi Alxaaji Modou Gueye day yëngu ci bind. Léeg-léeg nit bindloo ko, dugalloo ko ay baat ci biir Alquran, wala nit bindloo ko ba liggéey ba noppi mu war koo fay, fayu ko, ndax dana dagan mu jëfandikoo lim bind? Bu dee laaj bu njëkk bi, kenn du bind Alquran di ci rax lu ca bokkul. Alquran day téereb Yàlla bu màgg, te léppam it daa màgg, léppam la Yàlla wattu, boroom xam-xam yi sonnee léppam. Moo tax am mbindam sax day daa am mbindinam mu bokkul ak mbindinu arab. Bari na ci Alquran baat yoo xam ne ni nga koy bindee te nii rek lañ koy bindee.
Bu doon arab yeneen duñ ko bindee noonu. Baat yi mucjisa la, xam-xam bi ci nekk mucjisa la, mbindin mi mucjisa la, lépp alquran rek daa lottal. Dafa bokk ci kéemtaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di kéemtaan gii des di seede ak risalaam ba ilaa yawmil qiyaamati. Waaw, moo tax téere boobu nag bépp jullit bu ci ñaan Yàlla di ci saafarawoo, nga gëm ne moom shifaa'un lima fi sudur, day saafara xol yi, day fekk xol bu lëndëm mu leeral, day fekk xol bu tilim mu setal, day fekk xol bu feebar mu faj bam wér, di génnee ci kéefër, di raxas jikko yu bon ak yu ñaaw, di baaxal xol, te bu xol baaxee rek cër yépp baax. Kon saafara la, ni ko borom bi waxee ci téere bi. Moo tax jullit bi war a góorgóorlu ci jàng gi, war a góorgóorlu ci jéem gee xam ak settantal gi ak jëfee gi. Waaye wax na it wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil muminin. Fii Yàlla ne wàcce nañ ci alquran loo xam ne saafara la, tënkul ko ci xol wala leneen, saafara la mutlaqan. Moo tax li wér ci waxi boroom xam-xam yi, alquran day saafara, mën nañ cee saafara sax ku dul ab jullit. Te feebar bu mënta saafara nag amul, ndax li ëpp doole lépp mooy nangoog Yàlla. Ki ñaan Yàlla jaare ci alquran amul lu mënta saafara. Saxaaba yi yonentu sallallahu alayhi wa sallam saafara nañ ci ku jaan mat bam jaaxal ay mbokkam yépp, amuñ ca benn pexe. Am ku ko jàngal faatixatul kitaab, mbir ma saafara wu nam gën a gaawee. Moo tax alquran day saafara, amut it lu mënta saafara ci coobare Yàlla. Wax nañ ne kooku ñu saafara woon ca matt mattu jaan ja dugul woon ci lislaam, ñu dégg ci ne kon mën nañ cee saafara ku dul jullit, doonte duñ ko jox ku dul jullit mu di ko doyadal ak mu di ko bañ a jox warmaam. Yàlla moo wax wàcce nañ ci téere bi loo xam ne saafara la, dën nag lépp lay saafara. Raxma, yërmande la ñeel way gëm. Yërmande Yàlla ji waral texe dem aljana moom jullit yee ko jagoo. Kadul jullit kay yërmande alquran ci moom mooy alquran waar ko, alquran tooyal xolam, nooyal ko, dugal ko ci diine Yàlla ji. Saafarawu ci alquran nag ci jàng gi ak jéem gee xam, di settantal ak di jëfee ay ndigalam, daw ay teram, di waaru ci ay waareem, di atte woo ay atteem. Waaye saafarawu ci bind gi, li wolof di tuddee saafara, moo xam lu ñuy takk la wala lu ñuy jëfandikoo ci anam goo xam ne du ànd ak xotti war may alquran wala jegel ko sobe wala boole ca lu ca bokkul. Loolu li wér ci waxi borom xam-xam yi mooy lu dagan la, lu baax la, te lu am njariñ it nag la. Ay mujarrabaat la, nit ñi di saafarawu ci ay aaya alquran, bañ ko bindee takk, bañ ko defee saafara jëfandikoo ko ci naan wala diw ci yaram wa. Loolu lu wér la, lu sax la, waaqi'an lu sax la, shar'an lu dagan la, amul ci sharia islaamiya lu koy xaraamal. Doonte am na ñu koy wax, wax jaa wérul. Am na ñu ko tuddee tamima, dañoo juum. Tamima moo fi njëkk alquran. Ay xuraafaat, ay yàq, ay béjjën, ak sax yoo xam ne du laab, yoo xam ne sobe lay doon, ab yéeféer di ko defar wala jullit bu xamul dara bu sàgganee diineem teg ca ay mbiram yépp mu doon ak bokkaale. Loolu sa dëgg-dëgg wuute naa ka weddi loolu yépp, bàyyi xuraafaat yooyu yépp, dellu si ci Yàlla ci téereem bii alquran, di ci ñaan Yàlla di takk wala muy takkal keneen. Loolu dara nekku ci. Li mat wattu rek mooy bind di jël ay talsam ak yu ni mel, di mel ni da ngay boole ci alquran lu ci bokkul. Ñenn ñi dañuy juutal bind saar sàngam tàmbalee ca baat bu mujj ba, loolu daa xaraam. Taxriif baat yi, di ci rax lu ci bokkul ak yu mel noonu, loolu jullit da ko war a wattandiku. Bul ko def, ku la ko def loo bul ko def, bul ko defal sa bopp.
Bul ko defal keneen. Dafa bokk ci dooy di gëm jullit bi ngëm-ngëmam ci alquran mooy mu yaakaar ne feek àndul ak talsam turu rawaan wala jinne wala xuddaam wala yeneen caaxaan du jariñ. Loolu doy di ngëm la. Jullit bi dafa war a gëm ne alquran ji lu mu ko mënta jariñ laneen mënu koo jariñ ci buntam ñaan. Aywa, amma ki la sàkku nga bindal ko, ngeen juboo ci fay, nga bind ba noppi fayut la, lim la bindloo boo ko mënee jëfandikoo, jëfandikoo ko, loolu dara newut ci. Waaye moom it na ragal Yàlla, xam ne ab jullit day matal ay charte. Bokk na ci bakkaar yu diis yi liggéeyloo nit ba liggéey ba sotti nga lànk bañ koo fay. Loolu jullit da ko war a watndiku. Waaye mbokk mi it ñu ngi koy labiré métier woo bind alquran, bind ay waaqia wala yeneen saar di ca bind lu baree bari. Loolu métier mu metti la, lu diis la. Bind day liggéey bu tar boo xam ne aji bind ji bu mbind ma bëree, ñaari bëtam, ay loxoom, tànkam, ndiggam, doxam, daanaka cër yépp a ciy bokk. Mën na koo jural ay wéradi ak yeneen jafe-jafe yoo xam ne sa dëgg-dëgg jàpp naa ne beneen métier bu ko ëppal njariñ gën a woyof ci moom. Bu demee bay bind mu doon loo xam ne du lu koy sonal, du lu koy jëlal yenn waxtu yi, du lu koy gaañ ci wér-gu-yaramam, loola mooy la gën. Waaye ku topp sag ndaw wala sag mën a bind, métier woo ko, sa waxtu yëpp nga di ko paase ci bind, boo amul sens da nga màggat te sag màggat du jot, wala da nga wéradi wéradi yoo xam ne ca mbind moom la sababoo. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ànd ak it nag métier la, métier la li feeg borom raxut te yeneen yu sharia di bañ sañ na ko. Dafa fekk rek ne ñu bare bari ci ay ndaw ñuy bàyyeekoo ci ay daara, mën naa am sax am nañ xam-xamu mën a jàngale alquran wala jàngale leneen wala métier woo yeneen métier, tànn nañ loolu di ca jànkuwanteel coono yu baree bari, te lañ leen cay jox daanaka du leen jariñ lu bari, du am solo lool lool. Wallahu aalam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Muhammad Ndaw, borom bi day wax ci aaya boobu ay wërsëgam ak xéewalam yu yaatu yemul ci nit, waaye bari na daaba juy dox ci kaw suuf. Lépp luy dox ci suuf rek loolu daaba la. Daaba jooju lu mu rëy rëy, lu mu tuuti tuuti, lu mu sori, lu mu jege, ak fu mu mën a nekk, ak lu mu bari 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 ci kaw suuf, wërsëg wa muy dundee, la muy soxla, kan moo koy jox? Yàlla. Kenn yenuwul wërsëgam, du yonent du keneen, Yàlla moo yenu wërsëgam. Yàlla moom di wërsëgal daaba yi, moo leen di wërsëgal yéen nit. Yàlla mooy aji dégg ji nga xam ne fuñ ko woowee aji wooja fu mu mën a nekk dégg na, waaye mooy aji xam ji, xam na jaam bu ne, daaba ju ne, lay soxlaam, lay wërsëgam, di ko ko jox. Yàlla mooy as-sami, mooy aji dégg képp ku koy woo, mooy aji dégg fépp fu kàddu jógee. Waaye al-alim mooy aji xamit de, ki ko woowul teewul Yàlla xam na soxlaam, bu ko soobee wërsëgal ko. Noonu mu koy defalee nit la ko defalee ay daaba yu kenn xamul luñ toll ci kaw suuf. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Moustapha Ndong nee na day laaj ndax yësi dagan na. Luy yësi? Loo xam ne aji takk ji da koy takk, saa bu kontaanee daanu jël, bu meree daanu jël, tàggoog sagoom. Tontu li mooy déedéet, daganul sib jullit muy jëfandikoo luy soppi am xelam. Bu meree tàggoog sagoom, bu kontaanee tàggoog sagoom, ñuy jàpp ka téye, léeg-léeg sax mu ànd ak doole ak kattan joo xam ne mën naa gaañ, mën naa def musiba. Loolu dëgg-dëgg nit ku nite ku am xel waru koo gërëm, waru koo nangu, rawatina ab jullit. Am xel daa bokk ci yiñ war a sàmm, dafa bokk ci li tax a jóg lislaam ak diine yi fi jaar yépp.
Wattu bakkani nit ñi, wattu seeni xel, wattu seen alal ak seen askan ak seen der, waaye wattu seen diine ba kenn du fooye diine, kenn du fooye bakkan, kenn du fooye xel, kenn du fooye askan yi ak der yi. Moo tax jëfandikoo luy soppi am xel, moo xam màdd la, matière la, lu ñuy lekk ak lu ñuy naan ak lu ñuy fóon ak yu niroog yooyu, wala maanaa la, lu muy ñaan laak yu ni mel. Dafa am ci jëf yi yoo xam ne def ko ci màdd ak def ko ci maanaa ñooyem. Masalan al imam Abul Hasan Ash-Shadhili rahimahullah wa radiya anhu, wàllu Yàlla bu mag boobu, bokk na ci ay waxam: man qatala bi da'watihi ka man qatala bi sayfihi. Kii jël jaaseem songu nit faat ak ki tàllal loxoom ñaan ba faat bakkan ñoo bokk àtte fa Yàlla. Aji ñaan ji bu ko tribunalu àdduna taxawalut di ko àtte it, rey na ci ñaan moo ko rey ca jaasi ñoo yem fa Yàlla. Bu dee kam rey du ko yeyoo rey, àtte baa ngi koy xaar fa boromam. Moo tax jëfandikoo luy soppi xel jaaree ko ci ñaan wala lu koy niru wala njabar ak lu mën a doon, rawat na bu dee njabar la muy takk, loolu moo gën a yey jullit bi daw ko sori ko. Wallahu aalam. Laaj bi ci topp, Alxaaji Muhammad Ñang, góor gi fuddanu, lan mooy atteem? Atteem mooy lu xaraam la ci sunu réew mi jamono ji ñuy dund. Fuddan mbirum jigéen la. Bu ko góor defee ma ngay fëgg di ubbi buntab niru niru lu jigéen. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla rëbb na góor ñi niru niru lu jigéen, rëbb it jigéen ñi niru niru lu góor. Kon fuddan mbirum jigéen la, góor ñi nañ ko bàyyee jigéen ñi. Bu ko góor defee day dugg ci buntab niru niru lu jigéen. Loolu nag du àtte boo xam ne day ànd ak jamono ak barab yépp. Ñàkkul barab yoo xam ne ci àdduna la fay aada mooy góoree fuddanu, fuddan mbirum góor la. Jigéen ju ko fa def ñu téye seeni gémmiñ, xoolaat la, ayibal la. Kon àtte bi day soppeeku, ndax bu boobaa jigéen ji mooy niru niru lu góor. Waaye fii ñun li ñu xam mooy fuddan mbirum jigéen la, du dagan ci góor muy niru niru lu jigéen. Am na laaj bu fi jaar di wax cuub, laaju Sëriñ Mbay Fall, cuub kawar, soppi kulóoru kawar. Waaw, loolu ci jotaay yi passé yàggul dara tont nañ ko fi, te mooy lu dagan la, lu dul dafa am sabab bu sharia di bañ ba jaam di xew. Ki am jaam bu màggat léppam bi jaaw, bu ko bëggee jaay mën naa am kenn du ko jënd, ndax kay jënd jaay ngir bëgg, kay jënd jaam ngir bëgg ku ko liggéeyal, ku ko defal nangam, màggat mu be jaaw mënut loolu. Tax nga cuub kawaram ñuulal ko wala def ko beneen couleur ngir wane ne jaam bi ndaw la, loolu nax la ci jaay, moo koy xaraamal ak yépp yu niroog yooyu. Bu ca loolu amul nag, cosaanu cuub kawar jox ko beneen couleur lu dagan la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle woon na ñu cuub kawaru Sayyiduna Abu Quxaafa. Abu Quxaafata mooy wayjuru Sayyiduna Abi Bakrin radiyallahu anhuma. Laaj bi ci topp ba tey Alxaaji Muhammad Ñang, salaatu duxa, jullig yoor yoor, am ci wolof yi ñuy wax jullig fay nangi, waaye boroom xam-xam yi di ko tuddee it salaatul awwaabiin. Lu wér la, sunna la su sax bàyyeekoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daana ko julli ñaari rakk, daana ko julli it ñeent rakk, daan ca yokk lu ko soob. Sayyiduna Abu Hurayra wax na ci xadis ne yonentu dénk na ko, bokk ca yem ko dénk ñaari rakk yoor yoor, woor ñetti fan ci weer wu nekk, balaa muy nelaw mu julli wetru.
Kon salaatu duha ay xadis yu baree ko saxal. Gën gaa néew mooy ñaari rakk, gën gaa bari it mooy juróom-ñett rakk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawu ca weesu juróom-ñett rakk. Ci xadiisu Ummu Haani radiyallahu anha, yowmal fath al akbar, bañ ubbee màkk, yonent jullee na néegam salaatu duha, julli ko juróom-ñett rakk. Ca bésu fatxu màkk ba, ba muy julli yoor yoor, juróom-ñett rakk la julli. Loolu kum neex tuddee ko salaatul fatxi, ndax bés bi lañ fatxu màkk julli na fi lii. Waaye salaatu duha la, ndax ca nam ko daan defee ca waxtu wala ko defee. Moom nag moo fekkee leeral ne juróom-ñett rakka la yonentu sallallahu alayhi wa sallam julli. Kon wax ne loolu njuumte la, dëgg-dëgg wax ji mooy njuumte. Waaye salaatu duha gën gaa bari juróom-ñett rakk, gën gaa néew ñaari rakk, kum neex ñeent, kum neex juróom benn. Loolu mooy li wér, wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Mbay Njaay dafa dégg ne ci mazhab Imam Malik sib nañ ilimaan di jiite te kaalowut wala làmbaayuwut. Tem gis jàkk yu bari imaam ba di jiite du kaalawu. Lu waral loolu? Rida mooy firi làmbaay. Yenn téere yi jàngale fiq, masalan Ibnu Ashir, ba muy lim yiñ sib ci julli, boole na ca jiite ci lu dul làmbaay ci jàkk, jiite ca jàkka ja te yow aji jiite ji, yow ilimaan, làmbaayoo. Naka noonu yeneen téere wax nañ ko. Bu dee làmbaay mooy kaala, kon sib nañ di jiite ca jumaa ja wala ca jàkka ja te kaaluwoo. Doonte def luñ sib nag yàqul julli, waralul sujjóot dara. Waaye dafa am ñu firee rida làmbaay dellu si cosaan. Ñu ne arab yi, rawat na ci jamono yonentu sallallahu alayhi wa sallam, nañ daa solo la fa gën a siiw mooy ar rida wal izar, dañuy tuddee làmbaay ak teraxlaay, lu ñuy takk ci ndigg mu wàcc ci suuf, moo taxaw taxawaayu tubay tey, moom la ñuy tuddee izar, teraxlaay. La ñuy laxas takk ko ca kaw yaram wa nag mu taxaw taxawaayu mbubu mooy rida. Kon la ñuy sib mooy ilimaan sol tubéy joo xam ne tubéy ja suturaal na awraam yépp. Tubéy ja daal nam bindoo ak nam ko solee suturaal na ca kaw jëmba am wàcc ba ci wóomam, awraam yépp moom nëbbu na, mën naa julli. Sib nañ muy jiite ci anam googu fekk solul mbubu, ndax ridaa day taxaw taxawaayu mbubu ci déggin woowu. Teewul nag am na ñu ko firee kaala. Am na sax ci yenn jàkk yi dañuy teg kaala ca pegg mihrab ba. Kuy jiite te kaala wut am kuy yëkkati kaala ga laxas ko ci baatam wala ci kaw boppam. Wallahu a'lam. Laaj yi ci topp, Sëriñ Mor Touré, benn bi mooy dafa gis ci jàkk yi buñ jullee ba sëlmal, léeg-léeg am ku ne imaam nañ ñaanal diw daa faatu. Muy laaj ndax loolu lu jaadu la, foofu barabu sàkku ñaan la wala déet. Waaw, jullit bu faatu day luñ ko mën a defal ginnaaw taxawu ko ba jébbal ko boroomam, la ca gën a rëy mooy ñaanal ko njéggal ak yërmande Yàlla. Ñaan gi moo xam balaa ñu koy denc ak jamono yiñ koy denc ak biñ ko dencee ba noppi, luñ ko ñaanal rek doyul. Yàlla na Yàlla nangu lépp, Yàlla yërëm way dawlu yépp. Yëgal mbooloom jullit mi ne diw wàcc na liggéey, nañ ko ñaanal, loolu it lu baax la ak fuñ ko mën a defee.
Donte nag du luñ yoonal ñu ne bu nit faatoo nañ ko yëgle ca jàkk ja, du luñ yoonal, du luñ digle, luñ war a jëfe, waaye def gi bu àndul ak benn lor aayul. Ñaareelu laajam mooy dafa am ñu wax ne ku faatu feeg dencuñ ko duñ ko jàngal alquran. Loolu njuumte la, du wax ju wér. Ab jullit saa bu faatoo ba muy dund sax mën nañ koo ñaanal, rawat na bam faatoo la gën a soxla woo ñaan. Ñaan ga kenn du ko takk ci denc nañ ko ak dencuñu ko. Jàng alquran nag, alquran jëf ju baax la ju rëy, bokk na ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko, te borom xam-xami lislaam yëpp dëppoo ci at tawassulu bil amali saalix, maanaam aji ñaan ji jiital jëf ju baax wala mu fàttaliku teewlu jëf ju baax jum jëfoon, ñaan Yàlla jaare ñaan gi ci jëfam ju baax jooju. Jëf yu baax nag la ci gën a màgg alquran ci la bokk. Kon jàng alquran buñ noppee tawasul ci jaamu Yàlla gi ñu doon def muy jàng alquran ñaanal aji faatu ji, loolu ñaari jullit waruñ cee werante. Kañ la? Amul waxtu, amul bés. Ñaanal ko faatu dagan na ci waxtu yépp, da bañ koy denc ak bañ ko dencugul ak bañ ko dencee ba noppi. Am na ci borom xam-xami lislaam yi ñu bari ñu jàngale ne ñaanal ko faatu, jàngal ko alquran, yéene Yàlla jotli ko yool bi, loolu lu dagan la bu Yàlla nangoo mu jot ci yool ba. Te ku dellu ci cosaani lislaam da nga fekk ne jaamu Yàlla mutlaqan daañ ko defal ko faatu. Yonent bi am na ko ko laaj sallallahu alayhi wa sallam, xajal way juram wu faatu, mu jox ko ca ndigal. Xaj jaamu Yàlla gu màgg la, waaye xaj ci boppam ku ko tàmbali ba balaa ngay noppi faw jàng alxuraan dana ca am ca yagay def. Wa ala kullin rek loolu tegtal la ci ak jaamu Yàlla, ñu yéene suñ borom mu jot li yool bi diw mii faatu, loolu dagan na. Waaye ku ko wedd na loolu daganut wala du jot ci yool bi it, dëppoog mbooloom jullit yépp ci ne tawasul ci jëf ju baax te jàng alquran jëf ju baax la, lu dagan la. Moo tax ñuy wax naan yoonaluñ wala daganut jàngal alquran ku faatu, loolu wax la joo xam ne dëgg-dëgg war nañ koo weesu, ndax yi koy tegtale daa leer, daa jege. Laaj bi ci topp mooy imaam day jiite juum yokk, ñu sàbbal ko, bi mu mottalee ba julli gi mat mu sujjóot ba'da salaam. Am na ci mbooloo mi ñu ànd ak moom, am ñu àndul ak moom sujjóotuñ, ñooñu dañoo juum. Ilimaan saa buy sujjóot qabla wala ba'da salaam daa war ci ma'mum yi ñu ànd ak moom sujjóot bi. Kenn la warut mooy ma'mum bi ñu rawee julli gi yépp, koo xam ne bi muy ñëw fekk na imaam siggi ca rakka ci rukoo rakk bu mujj, moom dañ ko rawee julli gi yépp, lépp la war a fay. Waaw, kooku day bu imaam di sujjóot qabla wala ba'da yoonam nekku ci. Ku am benn rakka wala lu ko ëpp rawat na nga fekkee lépp, bu imaam di sujjóot da ngay sujjóot ànd ak moom. Bu dee ku ñu rawee benn rakk wala ñaar wala ñett, imaam di sujjóot qabla salaam moom it na ànd ak moom. Bu dee ba'da salaam na fay lañ ko rawee woon ba noppi door sujjóot ba'da salaamam. Wallahu a'lam.